Mais jël décret pour def élection tamit yow na def élection. Bu ko defee, ñoom jàpp na ne tey ji fi ñu toll nii, ñoo yor la majorité parlementaire, lañ la majorité populaire. Bu ñu defee élection tey di dañuy gagner, que soit mu nekk Diomaye, mu nekk opposition, ñoom ñoo féete kaw.
Dañuy fen.
Sénégal ñoom
C'est du faux. Nit ñi suur nañ leen.
Ah, loolu nga
Kël yow ñii bi ñuy ñëw, cere la ak soow mooy lañ doon wax, diwee diw, diwee diw, du loolu lañ doon wax. Sàmbaay Demba, Dembaay Sàmba, du loolu lañ fi doon wax. Man nag ma tudde ko cere ak soow. Cere ak day ànd ak soow, soow di ànd ak cere. Mais li ma ci jaaxal mooy cere ji daa ënn soow, soow mi for, soow bi nëb. Loolu la nu ñu naxee. Ñi waroon cee def suukar, ñi so ñi xamul luñ ko suukare, ay fen, des fausses promesses. Jox ko nit ñi, nu naan ko. Nit ñi seen bopp yaa ngi metti, seen biir yaa ngi metti, seen lépp ngi metti. Xamul lan moo fa toll nii ci jigéen nit ñi. Ñu wàccu leen, wàccu leen mooy ñu jële leen fi. Jomaay, xaw ma ku lay jox renseignement ak ñana la koy jox. Parce que service de renseignement, des fois day am ñu ciy dugg ñoo xam ne du la wax mukk dëgg. Gën a la jóg ci sa bopp. Li ma dégg nit ñi wax ma ko, kenn nettali ma sans complaisance. Suur nañu këll ci yow ak waa ji. Na nga koy rectifier ci 2 ans yi nag, man xaw ma ko, yow yaa xam. Te bi ci gën a bon mooy bàyyi gi nga ko bàyyi muy wër. Damay dégg ñu naan ay buñ ko jàppee dëkk bi yëngu. Barke salaatu annabi ba ma ni la dara du yëngu.
Loolu nga jàpp.
Nit ñi dañ koo suur këll.
Mais carte
Man dama démb dama doon wax ak benn waay koo xam ni moo ko doon xeexal marché bi nekk Grand Yoff. Mais gis na waa jooju, boo ko tudd, moo ko doon xeexal, di dépenser xaalisam, di bàyyi liggéeyam, di dem di ko propagande. Mu ni ma kii, déception bi ma def, kii ku ma ko tëraloon ma rey. Xalaatuma woon ni mën naa def lu bon lii ci réew mi.
Le mal est profond.
Démb la ma ko wax, barke Nabil Moustapha la. Démb mu ni ma kii suur naa ko. Te lii ma ko waxee, ni ma ko waxee, nit wax na ma ko Koungheul. Ni ma dama daan jóge Koungheul. Mu ni ma Koungheul sori na Dakar de. Mu ne waaw. Mu ni ma fu mu wooyee taal, ma dagg paas ñëw. Mu ne cotisation bu ñu laajee 1000 francs, ma joxe 5000, ma taal sama ñëw Dakar, sànni xeer, toj, lakk, def ba pare. Ba ñu pare, ma dellu si waat Koungheul. Parce que Rasulaay kooko ma ko wax. Xam nga lu ma ci tegal? Mu ni ma ku ma ko tëraleen fi tool ma rey ko. Billaahi wallaahi taala. Xam nga kenn du waat billaahi wallaahi taala ci ay fen. Noonu la ma ko waxee. Mu ni ma ku ma ko tëral mu rey. Déception bi nit ñi ñi ni zone boobu yépp ko suur, parce que xalaatuñu woon lii ci moom, ci ak mbon. Bu yaakaaree ni fi mu toll nii nit ñi toppaat na, nit ñi comprendre nañu stratégie ak i fenam yi mu leen di naxe ak langage yi muy waxe pour mën leen a pousser ci ñi ànd ak moom.
Mais mobilisation
Léegi langage yooyu yëpp nit ñi jëli nañ ko.
Mobilisation yi muy def fan yi, gis nañ Daara Jolof ñu bëri ñëwoon nañ, gis nañ Mbàkke ak yeneen ak yeneen.
Gis na lan la gis?
Mobilisation bi.
Ka amul.
Jolof gisoo keroog la fa mbooloo moo fa ñëwoon.
Boo jëlee 50 oto duy leen ba ñu fees ak nit ñi ñëw, kaa mi la leen nag. Sénégalais laa rek. Gis nga boobu la neexoon. Mën naa laa promettre dara boo d'accordee. Ñi wuti sabarkat mu ñëw taxaw fii, ñi ñëw génn, ñu tëgg sabar. Sabar tëgg ko fii. Léegi ne ñu ñëw taxaw wër la. Nit ñi génn taxaw, ça veut rien dire. Laay Wade da ko dàqoon a mobiliser 100 000 yoon te dañ ko duma en 2012. Laay Wade def na benn meeting Touba keroog, dañoo defe ni nit ñi ci suuf si lañ doon génne, ñii di wadde asamaan. Ñuy jeex na, góor gi day jël nguur gi. Man leen du ko jëlati de, c'est fini. Loo fi woote nit ñi seetaan la. Xam nga lu tax? Nit ñi danoo ndóol, yoruñu dara, am jot.
Waaw, bëgg divertissement.
Bëgg a occuper seen temps. Loo fi woote nit ñi ñëw taxaw, ça ne veut rien dire. Nit ñi ndóol nañu, amuñu luñ def, amuñu dara. Loo woote ñu fekk sa te am ñoo xam ne ña ngay dem yaakaar ni dara nañ fa fore dara. Xëy na ña ngi fay joxe t-shirt wala benn mbuusu ndox wala dara, ñu ñëw taxaw. Kooku ça veut rien dire. Rawatina nag say oto yi nga duy ko ba mu fees ak nit, àndaale leen comme ça mu nurul dara, parce que il faut nga créer benn genre masse bu ndaw pour mën a attirer ñeneen. Bu juróomi nit dajaloo rek, ñaar dolliku ci, ñett dolliku ci, ainsi de suite, muy gomake. Yàlla bu fekkente ne ay musique am na ci ak ay tëgg ki sabara ki demee noonu. Politiciens yi yooyu la ñuy naxee nit ñi, alors que politique, c'est pas ça. Politique mooy nga wax lan ngay def ba dundu nit ñi tegu ci yoon, ba dundu nit ñi ñoŋ. Boo leen di woo, wax leen lu leer naññ. Foofu tam am naa fi problème ak Diomaye.
Lan mooy problème bi?
Ah non, mais bi muy déclaré partem bi, mais Diomaye, def nga erreur de. Xaw ma ñu la doon conseillé, li nga doon def c'est zéro.
Lan mooy erreur bi?
Yow def nga discours di yëgle sa parti. Lan nga fa nekke? Ay ku ne dootu fi naan ñeex ak di yow mu leçon de morale yi nga ñu doon wax, gënu ñoo la ko jëkk xam, te tous les Sénégalais xam nañ ko. Lu jub ak lu jubul ak lu dëng ak lu dëng loo ko ñu xam nga lu ñu soxla ñu ko dégg ko. Lan ngay proposer? Ban modèle de société ngay proposer réew mi? Fan nga jëmale économie bi? Éducation, lan nga ciy wax? Lan nga nar a wax ci agriculture? Lan nga nar a wax ci industrie? Lan nga nar a wax ci finance bi, situation financière bi ñuy vivre? Lan nga de yan jéego nga ci nar a def? Loolu ngay wax ni leen sama parti bii ma créé, ci lii la nar a yëngatu, lii laa bëgg mu def ko, lii laa bëgg mu def ko, lii laa bëgg mu def ko, te bëgg naa su ma ko defee ñu àgg fii ak fii ak fii, au moins buñ fa àggul sax ñu jege ko. Parce que dox def dox dara mu sotti, Yàlla la neex, mais au moins dinaa def jéego, wax nit ñi ci yan jéego laay jaar pour mën a dem fii ma leen bëgg a jëmale. Loolu moo doon sa wax ci jour discours boobu, mais taxaw fa di wax yi ma doon wax, mais son discours là est vide de sens. Ñi dajale fa ay nit, moom itam il commence à faire comme ce gars là, ay yuuxukat taxaw di tàcc way mu yëkk. Mais ak écoute, ce folklore là ne nous intéresse pas.
On veut des résultats.
On veut ay faits, des résultats, lu concret lu ñu mën a xam. Xoolal yii ñuy def di ratatati, di wax, di nax nit ñi ak di andi ay musée. Loolu fi wax ñoo la ko jëkk xam. Fii ñépp xam nañu ni fen baaxul, sàcc baaxul, liggéey moo war, lii ak laa ak laa. Ça c'est des valeurs yoo xam ne ci société boo dem am na fa. Jarul ngay taxaw di ñu ko répéter, lu ñu xam la ba pare. Yow liñ la fi tegee du yooyu. Waarekat yaa ngi fi, daañu leen déglu. Alxuraan a ngi fi, mu nga fi, ay livre nga fi yu ñu mën a lire pour ñu jàngal ay moral. Yow li ñu la fi tegee mooy nan ngay ñoŋale sécurité bi ci réew mi. Lan nga namm ci sécurité bi? Parce que nag neexul ba neexul, mais sécurité amatul ci réew mi de. Attaques yi ngay dégg nii, ñii rey nit ñi ngay dégg saa yi, étranger yi nekk fi di dem di attaque ay Chinois, di attaque yi demee noonu. Nga dégg ñu naan kii rey na rakkam ak kii et cetera. Nga dem ay ci pont yi, léegi booy yi dañuy nekk ci pont yi di kar nit ñi. Ñi di ko filmer sax, nit ñi di ko gis, ñi koy dugal ci internet bi. Yow lan nga namm ci loolu la la laaj ba su may génn di doxi sama soxla, sama xel dal. Mais wax ma loolu ci sa parti bi nga ni moom ngay créer, ci loolu lay liggéey. Ñàkkum xaalis mi, nan nga may def ba mën a créer situation bu may amee dara, au moins di am lu ma lekk? Wax ma loolu. Su ma feebaree, lan nga nar a andi ba nga xam ni su ma demee du ma sonal ci mpaj, que su ma daree sama xel dina dal pour ma mën a faju ji? Loolu nga waroon a wax, waxoo ko. Booy créer parti koy pour loolu la.
Bien sûr.
Pour muy liggéey réew mi, non?
Mais est-ce que aussi vision bi pour tabax réew mi tamit am na fi? Bu amoon ba tey ndëgën jàpp ne décollé nañ.
Mais loolu la war a wax, waxu ko fa. Xoolaatal discours bi, da ngay spécifier ni lii laay def ci lii: santé lii la, éducation lii la, industrie lii la, sécurité lii la. Lii ngay wax, nga wax nit ñi ni loolu mooy yi ma yitteel, parce que rawante bi am ci àdduna nekkul ci ay leçons de morale. Il est bien vrai que peuple mënut a baax defar lu dul bu ñu yoree jikko yu baax, c'est très vrai, kooku lu war la. Mais am na ñoo xam ne loolu mooy seen liggéey, bàyyil ñoo ñi def seen liggéey. Mais yow li nga xam ne mooy moo jiitu, parce que nit ki loo mën a wax ci àdduna, bu amul lu mu lekk, dundam du jaar yoon. Gis nga, liberté ci doomu aadama mu ngi commencé ci mu am lu mu dunde, parce que nit bala moo dund, il faut muy lekk ka naan, am de. Ak loo ko mën a wax nag, bu lekkul naanu saay du dugg ci bopp bi. Surtout lay njaayeen la. Waaw.
Loolu njóobeen ni ñoo ko.
Loolu nag waxu ko, nekk fa di discours mu andi nag ay nit ñoo xam te li ma gën a soof mooy dañuy fab ay nit ñoo xam ne amuñu ay nit ñi. Man daal xaw ma nan la nit di ñàkke fayda ñi lay indi. Yow lu la fi indee di tàccoo ko yuuxu au nom de quoi? Mais nit day am personnalité ci boppam.
Tolluwaay la rek xëy na alors.
Waaye seen tolluwaay boobu amul njëriñ, amul benn njëriñ. Ak ñi teg la ci télévision yi ngay fen ak a wax ak di seetlu neex nit, du ma ko defal mbindeef muy julli ci buy dund ci kaw suuf, parce que daraja ji Yàlla def ci yow mi, man mii, yow mii, madame, mademoiselle Ndiaye, ëpp ma la daraja ci sunu borom. Ni mu la sàkke noonu la ma sàkke, ni mu la ormaale noonu la ma ormaale. Ki ma fekk ci mbedd mi muy yalwaan, ëppale wu ma ko dara. Yàllaa dogal ci moom muy yalwaan xëy na, parce que Yàllaa defale noonu àdduna. Ëpp ma ko dara, te bu ma ko ñàkkal fayda parce que day yalwaan, ndax dund gu jeexagul lu ne xaj na fi. Xaw ma fu sama dund di mujj. Kon war naa ko jox ci respecté ko en tant que doomu aadama. Dafa am baat boo xam ni kenn ku ne war na sàmmanteeg moom ci kaw suuf, ndax kenn ku ne Yàlla dina la topp Ci boobu baat, laxat xalanaa bani aadama, damaa teral doomu aadama. Yàlla ki mu taral, na nga ko ko respectel.
Waaw, loolu de lu wér la.
Na nga ko ko ormal. Ki ni damaa teral doomu aadama, teg ko fu ma tegul kenn. Yow nga jàpp doomu aadama boobu di ko toroxal, la muy dund nga di ko foye. Nga ñëw daal di ko yoma xeyam, Yàlla yebal malaaka may andil ma saa ay diw premier ministre la woon, xam naa ni sàcc na 1 milliard 770 millions. Ah, yow daal yaa doon kàccoor rek, yow daal bi nga nekkee Sénégal sa nga doon foye xaalis bi. Malaaka ubbil ko àjjana mu dugg, waaye garaawul. Looloo ko yomb. Te Yàlla wax ci Alxuraan ni man su ma yamalee ki jub ak ki jubul, nee na man kon ma xam ne mënumaa àtte. Lii ma la wax Alxuraan la. Kon nga xam ni Yàlla du jaawale, du juum, du jaawale. Ku mu defe ni mën ngaa def sa lu bon, defe ni am na yonent bu la mën a jàppale, wala wàlliwu bu la mën a jàppale, wala xut bu la mën a jàppale, ndax nga sa bopp kon umpale nga sunu borom. Yàlla yooyu safu ko. Xam nga Yàlla lu ko saf? Ngay doxal dëgg te nga respecté doomu aadama yi. Te li ma gën a naqari ci loolu mooy sunu alal yi ñuy sàcc ci am po lañ koy defee, jëndi kër, doxaan, di foye xale yi jigéen yi, rangale ay oto. Ñi naan dafa dem vacances ak dafa liéeg, dafa laaj yi kii ak dund, ñi naan la sa ndey daa liggéey. Sa ndey li mu liggéeyee bon, liggéey lu dul la loo sàcc, alal ju lewul, loolu mooy sa ndey ju liggéey. Toroxal ay doomu aadama. Sa ndey li mu la liggéey moo nga dee ñu yóbbu la safara, parce que ku lekk xaalis réew mi daañu la lakk ak koo doon nag. Billaahi, lii ni ma leere sax doon daan, ku lekk alalu réew danañ la lakk, xanaa nga delloo ko. Kuy jàppale kuy yàq réew, danañu lakk kay yàq réew ma ak ña koy jàppale. Nit bu jógee dem di wuti ku mu rey, nga yëkkati fetal jox ko wala nga jox ko paaka ba mu dem, mu dem rey ko, yéen a bokk àtte. Yaa ko jox moyens yi, non? Yaa ko jox moyens yi, non? Ki taxaw assemblée di salfaañe institution yi, yaa koy tàcc di ko ci dimbali, mu naan la voté lii, yow nga sëgg xam ni lii du dëgg, te boo ko laajee xam ni du dëgg, mais nee mooy nga ne naa ko voté. Loolu andi fitna ci réew mi. Nga daal di ne dafa ni daal yow am nga sëriñ boo jébbalu wala keneen ko yor, wala yaa ngi toog di yor sa kurus di wird ay turu Yàlla naan da nga ciy mucc. Yàllaay nangu no. Yàlla da ngay war wird wird bay bëgg a dee, mu jéppi la, loo wird du ko nangu. Nañu bàyyi suñu caaxaan yi ñu nekke. Da ngay gis ku nekk ci lu bon ba pare naan Yàlla baax na. Yàlla ni mu waxee ni noonu laa bëree yërmande, noonu la waxee ni samay duma noonu la tare. Ay waxam la de, man duma ko, duma wax lu ma waxul.
Waaw, Yàlla du wax dina ko def.
Ba pare ñu tuddee réew mi réewum jullit, mais ay naafeq lañu. Jullit am na yoo xam ne war nay bàyyi xel ci li neex Yàlla ak li nga xam ne naqari na ko, mu cay góor-góorlu. Te li nga xam ne bëggoo ko la ko def, def ko sa mbokk, def ko say doom ak say am di jàmm, waroo ko def keneen. Parce que yow mi nga xam ne ministre nga tey, ñi dénk la ngay sàcc xaalis, bu doon da nga doon jaay ci mbedd mi di góorgóorlu, nekk en marchand ambulant, doo bëgg a dégg ñi ngi sàcc sa réew. Pourquoi yow tey nga toog ci jotaay boobu taxaw di laaj ci xaalis bi, di ko jël di ko fowe, nit ñi di sonn? Boo demee hôpital doo fa fekk dara, dund gi cher. Ñi jàpp dund gi cheral ko ba nit ñi xamatuñu lu ñuy lekk. Kilo yàpp nag 4 5500.
C'est trop.
Kilo yàpp xar mu ngi ci 6000 ba 6500. Baadoolo bi fu mu jëm?
Waaw, dootu gaaw a lekk yàpp de moom.
Waxuma la lool, mais lekk gi nit ñaa ngi bëgg a dee. Mais man lii ma lay wax, damaa dem ca àll ba di gisate, dama bi ma fa jógee ci 30 jours la war a toll. Du film bi ma filmé woon ba ma fa demee, du defar naa film ba andiloon naa la ko, non?
Bien sûr, si si.
Ba nga seetaan ko. Xam nga waxuma lu ma inventé, parce que réew la moo xam ne boo fexee ñu ne da koo sos. Damaa dem ba foofu filmé ko, laaj mooy ci problème courant bi.
Si.
Hôpital de Ndioum dañ lay wax ni la palaasu deewukaay la. Jomaay jógal ci hôpitaux yi ak barabu soñ sa dafa mel na su ma la waxee di nga ma dégg. Ndax bi ma waxee ci courant bi, maa ngi la ciy remercier nag, ndax xaw ma doon nga ca dara wala doonoo ko ca, mais au moins ba ma ko waxee ci saa sa dem nañ ci dëkk ba defar courant bi. Am na yeneen dëkk yoo xam ña ngi fa nekk am ay problème courant. Danaa la ci remercier nag, jërëjëf, parce que loolu la président di jëriñ.
Bien sûr.
Ñu gis ay tiis ak i naqar, nit taxaw wax ko, nga bàyyi ci xel ne daañu ni jublu leen ci. Dem leen ngeen seetal ma ko, te la ca war ngeen def ko. Loolu mooy njiit. Parce que tu as les moyens. Xaalis bi ñuy jël di ko foyee, di sàcc sunu 1 milliard 760 mille, demal nga régler ci problème courant. Njum da nga fay dem sa da nga fay dem, appareil ya fa nekk day màggat di panne, wala mu am benn technicien ñin la feebar na, nit ñi di rang wala ñu fa fanaan di fa toog, dafa dem séminaire, dafa lii, dafa laa, nit ñi duñu toog, kenn du leen dimbali. Mais pourquoi pas nga recruter lu mel deux personnes, bu kii demee am keneen ku fa ne, parce que hôpital nga wax. Ce problème là, c'est un problème à Ndioum. Ma répété la ko, Jomaay yabalal ay nit ñi dem Njum, ñu xoolal la la fa nekk ca hôpital ba, parce que loolu du yoon. Te na mu mele Njum, noonu la nekk ci dëkk yu bëree bëri. Da ngaa war a créer une commission boo xam day wër dans les hôpitaux et les centres de santé, ñi inspecter leen, xool, jël lan la nga def ko mu nekk priorité, la nga xam ne nit ñi mënuñu koo ñàkk. Nit bu feebaree dafa war a faju.
Loolu c'est vrai.
Nit bu xiifee dafa war a lekk. Nit bu maree dafa war a naan. Dafa am yoo xam mënut a ñàkk ci àdduna. Loolu da nga ci concentré wu ba mu yomb nit ñi.
Ay urgence la quand même.
Ku bëgg nag ay oto yu rafet ak i mbubb mu rafet ak i jeesneer, kooku sa affaire la, demal nga liggéey. Mais li nga xam ne nit ñi wuti ko, yaa xam noo koy amee, sa affaire la. Mais lekk ak naan ak feebar di faju dafa war doomu aadama.
Waaw, loolu moom urgence la, lu mën a ñàkk ci am réew.
Te loolu nga war a jox priorité. Bon, récemment on a déclaré que tu as 345 milliards yu la Banque mondiale jox. Maa ngi lay conseiller, monsieur le président de la République, au moins les 200 milliards na nga ko dugal ci investissement. Xam nga investissement lan la? Mu ngi mel na nga dem ca tool yi, li baykat yi di def, dem ca tool yi, ruuj ko, defar ko ba pare, ñëw ji gerte ga. Buñ ko jiyee, lu ñuy xaar? Daanu góob, daanu deqi, daanu góob, ñëw fekk gerte ga ñor, ñu am lu bari. Du 100 kilos nga jiwoon, léegi am nga 2 tonnes, wala am nga 3 tonnes, wala am nga 4 tonnes. Noonu la investissement mel ci économie. Seen dépense de fonctionnement yi di yàq xaalis bi, muy dem ci lu amul bopp amul genn. Il faut nga diminuer les dépenses de fonctionnement de l'État au minimum de 30 %. Dina xaw a metti, dina am ay affaires yu ndaw ndaan yoo xam ne dañ koy mettre de côté, mais au moins dana permettre à l'État mu mën a récupérer yenn dépenses yi, mu mën ko yenn investissement yi plutôt, mu mën ko régler. Mais dafa am ay dépenses yu amul bopp amul genn. Gaa ñi jël avion yi di fërëre, di dem di dal ci ay hôtels yu cher ak yi kenn xamul, ay séminaires yu dul jeex, di dem ay salaire yi kenn xamul, di fa dépenser ay xaalis. Mais au nom de quoi? Ñu naan la ay per diem nangam ak et cetera yi ñuy def pour di lekk xaalis, on le sait. Yow xam nga ko, Diomaye. Il faut arrêter tout ça et il faut le faire avec courage. Parce que njiit dafa war a am fulla, am courage te dëggu nag, dëggu. Bu ci seet ku lay xas, bu la ca Yàlla mi la sàkk moom la tànn ci nguuram, moom roof la ko yow Jomaay, mu neex ko moom, yow mu def la président. Moom ci boppam sax nit ñaa ngi koy xas. Moom Yàlla ci boppam muccul ci waxi nit ñi, mais taxul mu ñëw fi. Pourtant ki koy xas, bu ko neexoon mu rey ko ci saa, mais taxul mu def loolu. C'est parce que Dieu est démocrate. Dieu respecte la liberté d'expression. Nee na man maa jox boobu privilège doomu aadama, du ko nangu. Yàlla gor la, Yàlla noble la. Li muy noble moo tax lu mu joxe dina ko respecté, lu mu wax dina ko def. Kon yow bu la joxee cër ci nguuram googu, jiital la ak ñuuj njaaj di ñu def yépp pour bloquer la, Yàlla jël la, yow da ngaa war a toog di sujjootal Yàlla ni ko jërëjëf. Te loo defal doomu aadama yi xeeb ko. Yow Jomaay, yow laay waxal Jomaay, et j'en profite pour wax la, nit ñi sonn nañu ci fen yi ak tappale yi, te yëf yi yeex na. Ki fi def lu dul yoon, tëj ko ak ma sàmbaak ak lu la nit ki jege-jege, teg ko yoon, parce que bu la respecté woon, bu la jegee dana doxal yoon.
Alors doyen, justement ñu wax ci lu mel noonu, ndax fan yi ci ginnaaw coowal imposteur du na fi mu nekk benn.
Coowul.
Imposteur.